Njaay Gaynde Gaynde Njaay, Njaay Vision, borom le 15.
Salaamaaleykum Sénégal, rawatina mbokki Jokkul Ndiéguène Diouf ak li ko wër. On est fiers d'être là aujourd'hui pour te souhaiter happy birthday, joyeux anniversaire à nos grands frères Maysa Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ndiaye Vision, borom le 15 avril. Waaw, ma ne DJ Babs la am ni ci live bi, ana lan nga mën a wax ci ki nga xamante ni mooy sa doomu ndaay?
Li ñu mën a wax nag ci Maysa Ndiaye, Ndiaye Vision, bëri na bëriwul, ndax Wolof Ndiaye da ne war ma sa xarit ma woon la ki nga doon. Ndiaye Vision sama xarit la, man DJ Babs.
Ginnaaw témoignage yi rafet yi nga def ci ki nga xamante ni mooy sa doomu ndaay, ana lan nga koy ñaanal?
Ñu ngi koy ñaanal fanu gudd, wér gi yaram, santé, bonheur, réussite totale.
L'animateur de la jeunesse ñoo lay jaajëfal. Dafa mel ni am moo nekk noonu, am day la kañ.
Ma ne la tey la 15, ma ne la mois la ci mois yi, waaye date la ci date yi, waaye jour la ci jour yi.
Waaw, bu loolu jàllee, ma ne am tay looy wax?
Dinaa wax ba kañ a génn sama gémmiñ. Nee naa la lu yëngu lu ne la ko yëngal ko doole.
Waaw, nu koy jaaree ne am nañu ci live bi, sa doomu ndey tey moo xewle de.
Happy birthday, mon ami, mon frère Maysa, borom xol bu rafet bi. Maysa yéenewul nit.
Am na noo koy def, demal demal. Oumy Ndiaye, gaawal ñëw.
Happy birthday, happy birthday, Maysa Ndiaye, Ndiaye Vision, yow loo dund doy.
Ndiaye Diatta Ndiaye sëtu Alboury Ndiaye, borom Ndiaye Vision, mbaa xam nga ne boo xewlee dëmm bi day riir.
Léegi wax ma lan nga xam si Ndiaye.
Lu ma bëgg a wax ci yow rek dama koy xeeb.
Non, di nga wax.
Parce que franchement bi nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum.
Moo mag, defal naa, defal naa.
Ma ne bis du tuut ba am lay tolloo, Ndiaye Vision moo xew.
Waaw, Maodo, demal demal.
Borom montage yi, borom vidéo yi, ma ne Ndiaye, sa bis du yomb.
Kon ne ban centre du peuple, wax ma kan moo xewle tey.
Maysa Ndiaye, le 15 avril bii nii incha Allah. Ma ne man Aliou Bane maa ngi ci biir. Ah, Maysa Ndiaye suñu xarit, suñu doomu de, suñu lépp. Maa ne dundal, wéral, yokkal.
Waaw, ba tax na ma ne ko année bi dara lépp ñëpp du leen kenn, ndax lu ne ku ne nga ñàkk. Dafa mel ne kii bu mag bu ma nekk, ana lan nga gis Maysa?
Gis PP, maa ngi gis statut. Man daal instant yi awma seen benn yoon seen fay, moo xam TikTok, moo xam Instagram, moo xam Facebook, moo xam WhatsApp. Jàpp leen ne moom nii nii moom sama xol mi ngi sedd te bis ba ñëw barki yonent. Yàlla na ma leen Yàlla fay. Kontaan naa ci yéen, boo leen ko xamee, boo leen ko xamul,